Ni ñii woote woo alternative, ñu mel ni Ousmane Sonko, en réalité joxe guñ orientation dëgg.
Mais Propose non, dara amuñu alternative amu fi.
Proposé guñ
Xanaa kay alternance lañ bëgg, mais alternative moom alternative génn ko fi. C'est-à-dire ni ñu doon ni ñuy nar a yore, ni ñu doon yore maire yi ba léegi moom la ñu war a yor. Bi ci des mooy dafa am benn nag problème bu nekk ci coalition boobu. Xam nga, damaa jàpp ne bu fekkee nag ab coalition boo jëm ci élection locale, defe naa ne wax dëgg Yàlla, koo xam ne dañ koo jàpp ci mbirum détournement de deniers publics ci ville, waru ca bokk. Waxuma nag moom mu di ko sos. Kooku moom vraiment c'est un problème extrêmement sérieux.
Khalifa
Parce que nag ñooy mën a jàkkaarloog waa Benno Bokk Yaakaar, critiquer seen ni ñu yore réew, ni ñu yore seen communes yi, ne ñu ngi sàcc xaalis. Pendant ce temps yow sa biir coalition nit nekk ci koo xam ne moo ko doon dox te moom jàpp ko tëj ko ci détournement de deniers municipaux.
Ci mbirum caisse d'avance ci Khalifa Sall, maanaam incohérence yi nga xam ne ñu ngi koy waxal Ousmane Sonko ba léegi dafa fës.
Voilà, c'est ça, c'est loolu. Mais c'est une incohérence terrible. Non, mais c'est une incohérence. Mais non, loolu sax du Ousmane Sonko, loolu waa coalition bi yëpp ko bokk. Ousmane Sonko li problème am mooy moo ne moom du bokk mukk ci coalition. Moo ne woon ñi nga xam ne dañoo bokk système bi, mooy ñoom Khalifa Sall ak ñoom PDS ak ñoom Sëñ Moustapha Sy, ñooñu du ànd ak ñoom parce que bu naree ànd ak ñoom day mel ni moo leen yées. Malheureusement kon moom mi ngi dindi wax te en gros bu fekkee moom li ko nit ñi doon jàpp ne moom lañ ko doon fonke mooy li ne woon dafa bëgg indi yorin wu bees, dafa bëgg dindi li fi nekkoon te bon.
Ak yeesal, waaw.
Waaye bu fekkente ne nag dafa tey dafa lëkkaloog ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon te daan def lu bon, kon te moom mu wax ne bu defee loolu moo leen yées, kon li ma mën a jàpp mooy bu leen yées tanewu leen.
Est-ce que foofu mën nañoo wax ni peut-être maturité politique moo ko jàpp, wala dafa gaaw a wax, wala waaw
Non, xam nga mënut a ñàkk immature, parce que koo xam ne mosoo bokk ci benn combat politique, bokkoo ci même élèves yi bu ñu daan gerew doo gerew, étudiants yi bu ñu daan gerew doo gerew. Benn combat la fi ma ne mooy combat syndical des GID, mooy loo xam ne mutuñu 100 nit, mooy corporatisme pur et dur. Donc 2016 la dugg ci terrain politique bi, kon mënut a am expérience bi. Non, boo boole ci nag avec beaucoup de prétention. Loolu moo koy indil jafe-jafe yi, mooy tey mooy tax booy toppi waxam da ngay mujj yàgg nga ne kii moom jërul sax déglu. Et loolu moom jàpp naa ne baaxul ci nit politique. Parce que politique dafa laaj cohérence. Ce discours dafa war a cohérent.
cohérence.
Malheureusement son discours n'est pas cohérent par rapport ak lu mu wax ci affaire ne du ma bokk mukk ci coalition, ne bu naree ànd ak ñi fi ñi yoroon réew mi day mel ne moo leen yées, ba pare di ànd ak ñoom. Je crois que loolu même sur la question du troisième mandat ki lim ci wax am naan moom daanaka daga jàpp ne wax ne Macky Sall mën naa am troisième mandat. Tey ji bëggee di si waat ne nañ ànd ak Sénégalais yi pour ñu xeex troisième mandat, discours am du crédible. C'est pourquoi encore vraiment je l'invite man parce que mu crédibiliser discours am.
Ba léegi du crédible.
Man nag damay def ñaari chose, dama koy séparer Sonko ak Pastef, parce que jàpp naa ne foofu ay xale nga fa yoo xam ne bëgg réew mi ak bëgg a defar réew mi mooy seen yitte.
Mooy
Malheureusement nag jàpp naa ne dañoo juum ci njiit.
Ci njiit.
Waaw, dañoo juum ci njiit.
Kon njiit lii nga xamante ne ñu bëri jàpp nañ ni war na mën a yor réew mi bu fi président Macky Sall jógee loolu.
Waxu fi dara lu yor. Mais évidemment man mën naa yor réew mi, maanaam bu Sénégal ku ne mën na ko yor di.
Ah,
C'est-à-dire parce que élection moo koy fal. Sénégal mën nañoo fal ku bon ko, mën nañoo fal ku baax. Malheureusement nag Sénégal boo xoolee nag depuis 1960 ñaare bu ñuy tànn nit ñi moom duñ tànn ña ca gën, dañuy tànn rek xëy na ñi nga xam ne ñoo ci ëpp xaalis, ñoo ci ëpp coow, ñooñu la ñuy fal. Donc mën nañ ko fal, ah ça y a pas de problème. Mais fal ko taxul mu baax, taxul mu baax parce que génne ko fi lu gën li fi gars yi doon def.
mais jusqu'ici fal ko taxul mu
Te loolu lañu Sénégal li soxla mooy en réalité xam nga 1960 ak léegi am xaw naa yàgg quand même. Ñun 1960 ñun ak Corée du Sud ñoo tolloo woon développement, ak Tunisie ñooñu raw nañu foofu. C'est-à-dire li jiite mooy nan la ñu war a def ba tabax réew mu bees. Maintenant li nga xam ne jàpp naa ne moo ci jiitu mooy li ñuy wax république, ñu tabaxal ko. Sénégal amul république fi mu toll, ak nguur daanaka moo fi nekk. République la ñu war a tax, république mooy lu ñëpp bokk. Séparation des pouvoirs, équilibre des pouvoirs, démocratie ñu taxawal ko, parce que démocratie mooy askan wi mooy yor pouvoir. Waaye fii boo seetloo benn waay rek moo fi am pouvoir au Sénégal, muy le président de la République.
Mais ci république boobu nga wax ni dañ ko war a tabax, bu ñu fiyewoo ci déclaration ki nga xamante ne moom la ñu woowee l'homme fort de Conakry, ci discours am li waral sax ñu jëlaat pouvoir bi ci Alpha Condé, dafa tudd yu bëri, ay gabegie, wax na ay pauvreté endémique, corruption, wax na ni dañu war a soppiwaat suñu constitution dëppale ko suñuy mbiru bopp. Yu mel noonu su koy wax yàgg ngeen ko théoriser ni suñu constitution war nañ ko xoolaat ñun Sénégal méngale ko suñu mbir.
Non, kooku oui, mais bien sûr, mais bon, pour le cas de Conakry moom waa jooju moom mënut a wax lu ma gëm, parce que yooyu mu wax dara la ci gëmul, ndax xamoon na ne ay Alpha Condé mi ngi def lu ko neex, teewul moo ko doon reyal ñi ay adversaire am.
La muy wax fële dafay valable ci ñun aussi.
Kooku moom ay waxam mënu ma ko sax dégg.
Mamadou Doumbouya, waaw,
C'est-à-dire noonu kooku ay waxam mënu ma xam nga coup d'état moom dama cee waxu dara. Man li ma jàpp ni jullit yi ni ñu araamale sàngara noonu la démocrate yi war a araamale coup d'état. Man loolu noonu laa ko gisee.
ak raison bu mu mënti doon.
Ak coup d'état moom mënut a baax. Da ko li ma wax, jullit ni mu araamale sàngara ni la démocrate war a araamale coup d'état. Da nga xam nga sàngara war su ko fajoo boo feebaree te di jullit. Coup d'état aussi démocrate mënu koo fajoo quel même bu fekkee crise politique dafa am. Loolu man mooy li ma gëm. Maintenant ñun waa Sénégal fa ñu raté de 1960 la bi tubaab yi demee, dañoo waroon a toog penc réew mi tabaxaat geneen Sénégal, tabax institution yu bees, démocratie bu bees, école bu bees, armée bu bees, police bu bees. Loolu lañu waroon def. Malheureusement Senghor daa toog Li fi tubaab bi bàyyi woon rek mu di ko wéyal. Loolu moo nu tardel ba nëgg ni, te tant que defuñu ko, dindi wuñ ko, duñu avancé.
Ah, mais ñi koy woote woon ni ñu Ousmane Sonko ñu gëm la war nañ mën a soppi mbir yooyu.
Waaw, mais si waaw, non, mais s'il te plaît, waaye dama bëgg nga wax ma waxu keneen.
Waaw, maanaam ci alternative.
Waaw, wax ma keneen. Xam nga loolu ñun ban koy wax boobu, non, xaaral ma, xam nga bi ñu koy wax boobu juddoogut.
Waay,
Combat yooyu ba koy ay Sénégalais di ma ne ñoom Cheikh Anta Diop, boobu Sonko juddoogut, defagul politique. Dimbali ma ngir Yàlla quoi, ñu wax ci Sénégal te bañ a tudd ay tur quoi.
parce que dañoo gis ni dafa mel dañoo gis ni ci ñi koy incarné wala ci
Waaye incarné wul dara, incarné wul dara. Bu ko doon incarné, bu ñuy xeex troisième mandat 2011, kenn déggu ko, kenn gisu ko. Dara la incarné wul. Problème mooy bi ñu ko radié ci fonction publique, nekk opposant. Non, quand même, s'il vous plaît, war nañ wax leneen quoi.
Ah, mais ba léegi ci wàllu alternative.
Non mais non, attends, xam nga yow dafa mel ni yéen da ngeen a wax Sénégal bëkk démb la tàmbali. Mais combat yooyu ba ko Sénégal yi man xam ma fàttali 1963, Senghor rey na lu ëpp 80 personnes Ndakaaru, ay opposants, ay ñoom Cheikh Anta Diop, ñu tëj leen ci kaso bi, ñenn ñi ñu exilé leen, ñenn ñi ñu blessé leen. Loolu combat yooyu nit ñoo doon man doo toog ba léegi ngeen bëgg benn waay bu boo xam ne mais bien sûr, mais d'accord, jëmmawul, mais combat yi mën nañ ko, mais ñi ko doon mën bu ngeen leen bëggee suul di tudd ñoo xam ne vraiment xëy na dañoo réyul la min dajeeg média yi bari.
Mais ba léegi dafa jëmmuwul. Mais loolu dafa jëmmuwul ba léegi combat yooyu depuis 60 jusqu'à nos jours pour soppi ko. Mais gis ñu par exemple ko.
Loolu baax.
Et vous avez eu la possibilité yéen par exemple ngeen nekk ci nguur war a mën a soppi yëf yi ci bi ngeen ànd ak président Macky Sall, wala moom moo leen toppul ci réforme yooyu nga xam ne war nañ ko mën a indi.
Non mais non sax, xam nga Sénégal kenn fi mën a soppim réew muy président de la République.
Point.
Député mënul soppi dara, maire mënul soppi dara. C'est-à-dire la maanaam li mën a jubal Sénégal, Yàlla na ko Yàlla dimbali Sénégal, mooy am président bi bu bëgg a soppi réew mi. Mais tant que amu fi, réew mi du soppeeku.
Du soppeeku, d'accord.
Tant que amuñu ko, réew mi du soppeeku.
Dina ñëw ci deuxième partie bi bu bëgg.
Président bëgg a soppi réew mi rek moo nu mën a soppi.
Dinañu ñëw ci deuxième partie bi ngir xool est-ce que am na ci ñoo xamante ne tey ci langum politique jàpp nga ni seen aqulay taala bis bu Yàlla defee ñu jote ci réew mi, réforme yeeg combat yi njàggoon mën yëpp jàpp nga ni dañ ci mën a ñëw. Dañuy yem waaw programme.
Programme rek, programme, programme rek.
Dañuy marquer pause, ñu ñëwaat ci deuxième partie bi. Yéen ak seen émission 13 minutes de vérité.
Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel. www.senegal7.com, le roi de l'information.
Mbokk yi, yéen a ngi seen émission 13 minutes de vérité, deuxième partie bi ñu yekk Moustapha Diakhaté di ancien parlementaire. Tey mooy sunu gan, ñuy waxtaane lépp loo xam ne dafa aju ci tolluwaayu réew mi, rawatina actualité. Yaa ngi wax sànq ni programme rek moo ko mën a soppi, mais fii fu ne xeetu programme bu ne dégg nañ ko fi kilifa gi, mais ci nit ñi, waa ci nit ñi waaw.
Waaw, xam ah non, mais appliqué wu. Xam nga boo xoolee Sénégal, li mu bokk na ci li mu raté 2012 mooy ñu appliquer les conclusions des assises nationales. Jàpp naa ne boo document yooyu boo ko yëraatee xool ko, xam ne xàll na yoon woo xam ne bu ci Sénégal jaaree dana jëm ci kanam. Sénégal bu ci jaaree dana gën a am république, dina gën a am démocratie, dina gën a am yorin wu jub, ab école am dana bees, ay hôpital, ay fajukaayam bees. Malheureusement 2011, 2012 bi nga xamee ne ñi ngi dem élection présidentielle, ñi nga xam ne ñoo porté woon que nam tuddati assise nationale bi ñu faloo lañ ko noppee tudd. Or man li ma jàpp mooy yoon woowu yoon gënu ko gaaw. Kon li ma jàpp mooy lan? Bis boo gisee ay Sénégalais yoo xam ne ñoom fas jaayante nañ ne bu ñu yoree réew mi daañu appliquer les assises nationales, xamal ne ñooñu bu ñu faloo daañu soppi réew mi. Malheureusement bi nga xamee ne élection am na 2012, waa Benno Siggil Sénégal ñi àndoon ak Moustapha Niasse, bi alternance amee daanaka waxatuñ ci assise nationale. Waa Benno Tanor la wazalika naka noonu. Macky Sall mi nga xam ne moom lañ fal président bi tuddatu ko. Kon encore une fois jàpp naa ne yoo amul yoon wu gën a gaaw ñu jël programme assise nationale, fexe ba sénégalais yi gën koo xam, tëggaat ko ba mu gën a bees, yeesal ko, yokk ci yeneen. Bu ko defee loola ku falu ñu ne la lii moom mooy moom ngay def ci wàllu soppi institution yi, soppi ni ñu yore réew mi. Yàpp naa ne buñ ko defee Sénégal mën naa jéegu jéegu yu rëy rëy yi ci diir bu gàtt. Kon encore
Ndax ñi nekk ci kujje gi fi mu ne jamono ji gis nga kenn koo xamante ne xëy na wan na la ni am nañu yéeneewu jëmmal assises yi bis ñu jotee ci réew mi.
non, am na ci, bon, am na ci ñoo xam ne am nañ yéene bi. Maintenant li am solo.